Rahmatullah wa barakaatu. Ana delloo naa la nuyoo bi ak ziar la, macha Allah.
Ñu yegg si kon, Oustaz Mor, ci yóbbalu bés bi.
Waaw ana, yóbbal bi dafay jëm rek ci koo xam ni bëgg nga sunu boroom may la nga mujj ak say bët. Xam nga bët bokk na ci liy dimbale nit. Te waxoon naa ci semaine bi ma ni dinañu bari lu ñuy baamtu ay njariñ ci ayatul kursi. Soo bëggee sunu boroom may la sa bët nga yàgg ak moom, muy leer ngay gis, julli boo julli, boo selmalee nga jàng faatixa ba mu jeex, nga jàng benn ayatul kursi yi, après nga wax baat yi, nga wax: uiidu nuura basari bi nuurillahi alladi laa yutfiu, uiidu nuuru basari bi nuurillahi alladi laa yutfiu. Nga wax ko ginnaaw bi nga waxee fatiha ak ayatul kursi. Incha Allah Yàlla dina la dimbali, sa bët di continuer di leer ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndegam dara amu ci woon.
RFM Matin.
RFM Matin.